Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak lu ci biir. Naa la Thier la ak IB di leen toppal ndaanaan yi. Tey nag gis ngeen ki nga xam te mooy Boy Malika. Li ma koy wax chaque jour rek, ñu ngi jëm vers le 8 juillet, arène nationale ak Sam Production, muy journée bu am solo, Nandi Fall grand combat bi ak ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné. Waaye ki ma togal di Boy Malika war na cee bëre ki nga xam ne mooy Boy Lo bu Caaroy. Boy Lo bu Caaroy, kàddu yi nga xam tamit yëkkati na ko ak fi mu toll ci préparation bi digganteem ak Boy Malika. Tey nag maa ngi Boy Malika fii ci Malika. Bi ñu xëyee topp nañ ko fajar foofu ci diine, ñu gis lim liggéey, liggéey bu am solo. Mu jógee fa ñëw foofu nga xam te mooy Malika ci ndekkaay bi. Dégg nga tamit maire bi, kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko ci Boy Malika. Ñi ngi jënd ak Boy Malika nag, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Boy Malika, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay fay di wax onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant sama gaay yi, di sant staff Boy Malika bi yëpp, ku ci mel ni Ndongo Saw, Pape Yekini, Jos Ceddo, Babo Big Laay ma meen xam nga, di sant encadrement bi yëpp, encadrement Boy Malika bi mooy asiko bala maawo. Su ma nee bala maawo rek, su ma waxee Fallou An, wax Seexuna, wax Koli, wax Bas, wax góor gi Mbaay, wax naa ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal encore une fois.
Fii ci Malika.
Waaw, fii ci Malika, waaw.
Boo ma dee wax Boy Malika mooy kan?
Waaw, xam nga gars yi dañuy faral di wax ne saabu du fóot boppam quoi, mais Boy Malika daal benn xale la boo xamante ni Malika la juddoo, Malika la yaroo, Malika la màggee, defee fi lépp, am ci ay keppaar yu yaroo nag. Waaw, ku ci mel ni suma papa Malal Ndiaye, ci keppaaram laa yaroo, jógee foofu ñëw ànd ak sama doomu nday général.
Ñu bëri naam xam nañ Boy Malika, mais sa diggante ak Papa Laye bii passé tax na ku xamul woon Boy Malika yaa ngi koy gën a xam ci xeetu bëre bi nga xam ne bëre nga ko ak.
Waaw, parce que Boy Malika, gars yi man dañ ma umpale rek, wax dëgg Yàlla, parce que bu ñu nee kuy sa papa, Malal Ndiaye. Malal Ndiaye, waaw, bu yëmbal mbooloo. Bu ñu nee kuy sa papa, Malal Ndiaye, ñu jógee foofu koy àndal général armée Alioune Seye numéro 2. Kooku loo def si làmb war nga koo def. C'est-à-dire ñun nag dañu xaw a uteeg yenn mbëri ci maanaam affaire de gis leen ma wala ay lii waa ay waneew, parce que ñun ay mbër lañ. Lépp luñ def si làmb rek war nañ koo def. Moo tax duñ ci ndamu, duñ ci def dara. Waaw, man tey lenn rek laa mën a def di si ndamu, mooy ma doon football dugal. Bu ma footballee dugal moom, xoolal, damay jubilé quoi, damay xam ne loolu du sama yëf. Waaw, man làmb amul sama làmb booy xool bu ma daan di jubilé amul, du début à la fin nag. Waaw, parce que ay mbër lañ quoi, luñ def war nañ koo def, te li ne suñ kanam moo ëpp fuuf ci liñ weesu.
Yaa ngi jëm ci combat bu am solo muy le 8 juillet ak Sam Production, ni ma ko waxee sànq, arène nationale, sa diggante ak Boy Lo. Mais Boy Lo bu Caaroy, lan moo la ko jëlloo? Malika day nelaw wala qu'est-ce qu'il y a quoi? Lan moo la jëlloo Boy Lo?
Waaw, Boy Lo de, li ma ko jëlloo mooy làmb la, làmb moo ñu boole. Maa ngi koy nuyu, di profité ci occasion bi di nuyu waa Caaray. Boy Lo, man maa ko gën a dëkk Caaray. Billaay wallaay taalaay. Boy Lo dama koo xam bu baax a baax a baax a baax a baax te xamuma.
Waaw, moom nee na xamuloo moom.
Waaw, nee na xamuma. Gis naa ci benn booy wan ma benn vidéo, mu ni mbëri dañ koy daw quoi. Waaw, mais man
Sa lamb moo tëradi, moo tax mu bëre yow, mais lamb waxoon dëgg-dëgg fi mu toll du bëre yow heure bi quoi.
Boy Lo gënuma baax palmarès. Yaa ngi dégg, gënuma doon jàmbaar, dàquma mobiliser. Te le 8, incha Allahu rabbi, di nga xam lu ma lay wax bu baax a baax a baax. Man ñëw ma pour ba damaa ñëw pour daan ko man, parce que dafa am fu ma teg sama bët ci làmb. Tey li ma def jafe na mbër yoo xamante ni mbër yu mel ni man jafe na ñu koy def. Man bëri na sa ménagère heure bu ma musuma wax combat, ma naan ko noo xaaral wala seeta, c'est-à-dire man bu booy d'accord rek, acca na ko dal, pare naa. Man nekkuma fi di taamu adversaire comme booy yi, parce que làmb amul lu neex, cin buy bax la, amul ruq bu sedd. Waaw, Boy Lo, billaay wallaay bàyyi ma la xel. Barke Bañes, bàyyi ma la xel.
Yàlla, mais nee na lii échauffement la, lii du combat.
Waa, échauffement la, wax na dëgg.
Échauffement jaar ci yow jàll.
En tout cas di nga ko jiiñ latéral bi de, lu leer laa la wax. Waaw, li ma koy wax ni code la, dina ko jiiñ latéral bi. Déggoo ma de. Manu bu joxee Mor Kayta cey retrait bi.
Yaa ngi koy cax de.
Billaay walaay, di nga ko jiiñ latéral bi, lu leer laa la wax. Waaw.
Dama dugg caaray keroog, ñëpp naan yi booy Malika am na problème, waru woon jël Boy Lo, ndax ki mu jël bëre ci moom la fekk baax, ndax àll bi dugg na fu ne, jël lu ne.
C'est-à-dire xam nga man lan moo neex si mbëri ndaw yi. Mbër boo si jëlee danaan man toj naa àll bi, toj naa àll bi, mais mbëri bu fekkee ku ci nekk li nga wax toj nga àll bi, àll bi lu ci des.
Waaw, war na jeex de, mais àll bi daa yaatu nag.
Àll bi daa yaatu. Man sax su ma neexee de toj naa àll bi, kenn mënu si dara.
Mais nag moom day wàcc de.
Waaye man maa ko daax a wàcc foofu.
Adresse nga bi seetaan naa ko fi ay yoon.
Adresse Senghor, billaay wallaay taalaay, su ma fa daan wàcc, su ma fa daan wàcc damay fubal fii ba 2 heures, laxas fii sama ngemb dem. Butéel du ma ko yóbbaale. Boy Lo gënumaa doon jàmbaar de. Billaay, bu arbitre tëjee barrière nga xam ne gënumaa doon jàmbaar.
Mais nee na jour ba bu arbitre gën a seen diggante ba mu takk jaaj yi ba am na fas yi, affaire yooyu ñuy takk muy kesen kesen, nu mu tudd?
Wéeg wéeg.
Waaw, ba mu langal ko ci ginnaaw génn ci ginnaaw ngemb li.
Billaay, boo takkee wéeg nga xam ni xolal borom wéeg yaay nii toog. Billaay wallaay taalaay. Wéeg fii la fekk baax, ñun ay dawalkatu seret lañ. Waaw, ñun dañoo fowee seret. Waaw, caaroy googu noonu mu dëkk nag, damay profité ci occasion di nuyu Njaga Maram ak sama Njaga Maram, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak sama patron Birane Bamako, Ahmed Dem. Ahmed Dem maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Loolu yow looy def nii Boy Lo?
Non, man.
Ay Bamako caaroy la dëkk di mag ci Boy Lo.
Waaw, ñooñu dañoo bokk si man. Ñooñu du ay lamb de. Ay Bamako yii nii, ñooñu du ay lamb.
Lamb boolewu leen.
Bamako, Papa Kane bu Caaroy, Ahmed Dem, ñooñu dafa am leneen lu ñu dund man ak Papa Kane numéro 2.
Numéro 2.
Xam nga ñoom ñooy bokk di entraîné, mais ñooñu dafa am leneen luñ bokk. Waxuma la ko nag pour jaxase la ak ñooñu de.
Mais moom keroog bu ma ko jël fa laa fekk Ahmed Dem, fekk fa Papa Kane numéro 2 ñuy entraîné.
Est-ce que xam nga ne Ahmed Dem su ma amee combat day yëkkati xaalisam di ko def si man. Sama combat maag Papa Laay bii passé, moom ak Bamako ci biir géew gi lañ ma fekk may ma xaalis avant arbitre sifflé. Kon kooku doonul jàmbur ci yow. Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal ci combat mook jam téere, Yàlla may ko ndam moom Ahmed Dem.
Le 23 juillet.
Le 20, waaw, billaay wallaay taalaay. Wuyu ma usine, man maa ko moom. Boy Lo, usine sama kër nga ma fekk. Da nga bàyyi may ga yi ngay toog nag.
May ga. Ah, may ga lay lekk.
Boy Lo moom këram ci mayga bi la ne.
Yaa ngi koy topp de.
Non, topp ma ko, sama kër la ma fekk.
Sa kër daa dugg sa biir kër.
Sama kër la ma fekk. Boy Lo maa ko xajal mu dëkk. Boy Lo maa ko xajal mu dëkk. Te bu arbitre sifflé nga xam ne xam nga sa waay. Oh, comprendre di nga ko jiiñ latéral bi, lu leer laa la wax.
Nee na ci bi nga génn rek ci la la coow topp ni, mais doo dara, yow jaaxaloo.
Ci kan?
Comme combat bi nga génn sa diggante ak Pala.
Non, moom moo def, billaay wallaay taalaay, combat boobu noonu man du ma ko sax seetaan. Du ma ko seetaan. Palaay maa ngi nee naa la maa ngi koy nuyu, kooku jàmbaar la. Palaay jàmbaar la. Ay combat boobu si la coow topp, loolu bu ko waxee man xamuma. Man Boy Lo, man billaay wallaay dama koy wax sama booy ñu naan ma kuy Boy Lo, xam Boy Lo ku ko xam.
Ah, ndaanaan la de.
Ndaanaan la, mais kenn xamu ko.
Waaw, bëri na ay combat nag.
Man Boy Lo bu làmb doxuloon suñu diggante, billaay wallaay taalaay xaw ma ko, du ay caaxaan. Man musuma seetaan combat bu mu bëree, xaw ma ko sax, Yàlla xam na ko.
Mais loolu tamit ndax nekkul danger xam jël koo xam tamit ne xamoo ko?
Xamuma ko nii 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 ci li may wax ak yow nii, mais xam naa ko pire.
Pur et dur quoi.
Waaw, pur et dur. Parce que Boy Lo sama biir gàlle yarogay ca dof bul nelaw.
Combat bi dafa mel ni xam nga important, moo tax gis naa liggéey bi nga xam te yaa ngi koy liggéey. Te yow nañ fajar dem foofu ci diine, ñu gis liggéey bi nga xam te yaa ngi koy teg sa bopp.
Waaw, parce que man mooy li may wax rek, dafa am loo xamante ni dafa nekk si man. Man Yàlla moo ma natoo du ma dem saal. Yàlla moo ma natoo, man dini laa am. Su ma jógee dini ñëw contact, gis nga ko, din bi ak sama gàlle 0 mètre. Waaw, kon bu ma amul doole dañ ma ko war a laaj. Yaa ngi dégg, may profité ci occasion bi di nuyu sama coach Ibou Laye, borom Grand Yoff. Place bii nii ñu toog, Grand Lamine Chico moo jógee ba Europe. Moo jógee ba Europe.
Lamine Siko copain Dembélé la.
Waaw, copain Dembélé la, gis nga ko, Europe la jógee ndax sama combat. Yóbbu ma ci Corbeau, chaque jour mooy taal otom yóbbu ma foofu, ma entraîné, mu indiwaat ma. Kon tey kooku noonu aw ma fayam. Ibou Laye dafa am lu ma wax. Waaw, borom Corbeau no limite nee na un vainqueur n'abandonne jamais. Moo tax waral liggéey bu intense bi ñuy def nii. Waaw, ñun ci loolu lañ dëkk. Ci loolu lañ dëkk, amuñu moyen bu ñu demee salle, gis nga ko. Dini la ñuy rey suñ bopp, bu ngoonee ñu dem contact. Waaw.
Mais sa diggante ak Boy Lo, Arbitre génn seen diggante, dagg jëng yi. Lan moo fay xew? Dox ci kawam, xeex ak moom, wala taxaw déglu?
Boy Lo, damaa ñëw pour daan ko. Su ma nee damaa ñëw pour daan ko nag, ça veut tout dire. Làmb la. Wax ji du bëri de, jëf la de, billaay wallaay taala, jëf la, waaw.
Xaar combat bu neex wala combat bu dàq sa diggante comme combat bi nga jóge woon.
Waaye combat maag Boy Lo, combat du ko dàq. Li combat jàmbaar la.
Ñëw naa sax, mënuma combat dañu ko war a def grand combat.
Non, man xoolal, man gis nga yi mbëri am problème, ay grand combat ak ay premier combat. Moom bu ko neexee ñu bëre premier combat, ma daan ko, ñu xaar spécial bi, ñu bërewaat, ma daanaat ko.
Mais Malika, yaa ngi dégagé confiance bu doy waar. Lan la? Luñ la dee la wala yëg sa bopp la wala lan?
Non, du question luñ ma dee sax. Man damaa xam ki ma doon. Damaa xam ki ma doon, xam coono yi may daj lan la. Billaay wallaay taalaay, yow buñ bokkoon koñ di nga xam coono yi may daj. Man ay xale laay àndal, damay entraîner matin, midi, soir. Booy yi di jël waa Asiko bala maaw di jël seen weccet di ko def ci man. Gis nga booy yi ma àndal ni entraînement, mafia lañ. Yaa ngi dégg, su ma entraîné wul dañuy mer. Ñoom ñoo may topp entraînement chaque jour. Su ma ñëwee ñu jël seen weccet def ko ci man. Te loolu dafa am leneen lu waaw lu ma leen war a wan. Te may wax waa Malika ak lu mën a xew, man mbër laa, nañ ñëw jàpp ci affaire yi te Yàlla rek tax. Malika nañ ñëw jàpp ci affaire yi quoi, parce que gis nañ ku ci mel ni suñ papa Birane Sylla ni muy sonnee si ñun. Combat ak ñàkk combat la yemale. Khadim Mbaye, président MAF, yaa ngi dégg, ñooñu dañuy jàpp ci ñun chaque jour. Dégg nga ma, ay mama naar, ñooñu dañuy jàpp si ñun bu baax a baax. Grand Badou Dia, ñooñu bu ñu amee combat dañuy jënd ay ticket di def lu nekk, def sacrifice bu ne. Zoukaana kooku xolal, kooku jàmbaar la, Zoukaana, billaay wallaay taalaay, mi ngi ciy jàpp. Kooku maanaam bis bu amoon ay millions, man dootuma jooy dara, parce que Zoukaana instant bii nii day taxale rek, mais lu mu am waaw da koy bokk ak Boy Malika. Su ma nee am naa problème mu sarax bi sax, bala moo nelaw da koy indi. Sama combat bi passé nii, yaa ngi dégg, iPhone la ma jëndal. Sama combat ak Papa Laay bi passé, iPhone la ma jëndal, benn XR.
Xanaa kon bii boo daanee kon da lay jox oto kon.
Waaw.
Yóbbu entraînement.
Boy Lo, Boy Lo, yow xam nga si may ngay nekk. Yow boo koy laa jëm ci mondial série Amina. Lal fa benn tacos bu ma la fekkee.
Dina xam ne lépp dëgg la.
Sa bon koy naa ko yàq de, lu leer laa la wax.
Mais sa diggante ak promoteur bi muy Sam Production. Tey mu nekk ndaw, jël ay moyenam dugal ko ci yéen, di xaar jour bi ñëw ngeen taaral stade bi. Te arène nationale tamit day feeñal ndaanaan. Boy Malika, fan la toll ci wàccaay bi ak ci mobilisation pour le 8 digganteem ak Boy Lo?
Waaw, sama combat bi nii, maa ngi sant promoteur bi Sam. Lépp lu mu def ci ñun dinañ ko jox en retour, parce que nee naa la Asiko bala maawoo dañoo nekk derrière Boy Malika. Borom sereet yi di ci ko jox Alpha Moron terminus, borom sereet yi, emprunté yi, ñëpp gars yi ñi ngi préparé. Malika bi yëpp ñi ngi préparé, wagay ñi ngi préparé. Kon tey lépp arène nationale naa fa def mobilisation bu amul fenn. Su ma ñëwee rek ñu xam ne Boy Malika ñëw na, mbër mi génn na.
En tout cas nee nañ képp ku dàq mobiliser ci combat bi dañ lay décorer.
Incha
Boy Lo moom nee na kon moom la ñuy décorer.
Non, Boy Lo yow, Boy Lo yow, Boy Lo daa xam décor.
Xamuñu ko. Day indi mbooloo de.
Ban mbooloo?
Caaro yi lépp a koy topp nag.
Man Malika mbooloo laa ne.
Malika mbooloo nga nekk, waaw.
Waaw, su ma nee Malika mbooloo, ça veut tout dire. Malika dëkk la. Boy Lo, Malika dëkk la, raaya bi maa koy tax.
Kon yow la ñuy décorer kon si jour ba.
Ah waaye sexy.
Le 8.
Le 8 sexy. Waaw, xam nga ne man la ñuy décorer waay. Lépp charme la. Boy Lo, lépp charme la. Yow rajab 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 laay ndekkee, añee bon koy ñëw dagg yàq sa bon koy. Billaay wallaay, lépp charme la.
Waaw, sama digganteeg Boy Malika moom, xam naa ne moom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ma jàpp daal. Li may wax chaque jour rek loolu laay wax, parce que ñoom danoo romb ñëpp ñëw ci man. Ca man jaayu ma lu dul petit pois ak ñebe. Manan romb nan place yu bëree bëri ñëw ci place bi. Waaye nag dama leen di ñaanal Yàlla rek, saa yu nu amee combat rek Yàlla may leen ndam. Di sant nag, di xam ne nag place bi moom Talla Diop laay sant. Mbër yi fiy ñëw, grand Talla moom laay jiital, parce que feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Ca Talla moom moo leen fi indi. Talla moo ma booleeg ñoom. Wax dëgg Yàlla ca dara ñaawul nag.
Dara ñaawul boobu ba léegi, dara ñaawul. Ma koy ñaanal Yàlla moom it, fu mu bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ahmed Ndiaye, combat bi, Yàlla na ko si Yàlla may ndam lu seddu guyu.
Mais ndax xam nga ne am na combat?
Ah waaw, xam naa ko. Ah, doy na waar, waaye Ahmed it doy na waar de. Ah, Boylo Boylo ne ko na def ndànk ci sama mbër mi.
Jeexal na caaro ak li ko wër de.
Jeexal na caayar ak li ko wër. Malika du ko jeexal. Malika fii la raay bi téene.
Mais nga ne li échauffement la rek, day échauffé wu rek, mais du combat.
Déggoo li ma la wax? Fii mooy ndañ dëpp gi. Fii lay jeexale. Ne ko na xool sama mbër. Waaw, ne ko na xool sama mbër. Ci combat la jóge, ci combat la jóge, jóge ci ndam lu rëy, te day delluwaat ci ndam lu rëy. Ne ko na xool sama mbër, waaw.
Yaay, bëgg naa ci yow.
Maa gën a bég ci yow, bég ci Ahmed Ndiaye ak ñi ko wër nag, bég ci mafia Talla Diop. Waa, di kontaan ci ñoom, ñoom armée, ñoom général sama doom. Wax dëgg Yàlla, ak guy gi.
Guy gi moom léegi daa bàyyi bëre.
Ak ñoom abandooy, ñoom yaaw jaal ak ñëpp, maa ngi bég ci ñoom.
Guy gi léegi daa bàyyi bëre.
Guy gi bàyyiwul bëre de.
Ancien gulaar.
Bàyyiwul. Guy gi de, boo amee combat bëre day ñëw. Merci.